Bokkaale Yàlla. Bokk na si dem si bàmmeeli ku dee di fa sànni xaalis, téye xaalis, ñaan fa sa soxla, sànni ko si bàmmeeli sëriñ bi. Ngir lan? Sëriñ bi mun na laa jural njëriñ. Soo defee loolu nga dee si, nga gëm ko nga dee si, dee nga si kaafir wala dee nga si kufur, deeloo si islam, te yowmal qiyaama doo rëcca. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bokk na kàddu yu mujjee wax balaa muy génn àdduna, mi ne: "As-salaat, as-salaa wa ma malakat aymanukum." Taxawal leen julli, taxawal leen julli ak seen njaboot yi. Mi ne: "Laanata Allahu ala alyahudu wala nasara ittaxadu qubura anbiyaihim masajid." Mi ne Yàlla mbugalam ñeel na yahudi yi ak nasaara yi. Lan moo tax? Dañoo jël seen bàmmeeli yonenti Yàlla yi, seen bàmmeeli wali wi, def fa jaamookaay Yàlla. Yonent bi moo wax li alayhi salaatu wasalaam. Kon képp kuy jaamu bàmmeel, yaa ngi si leneen li nga xam ne Yàlla santul la ko, yaa ngi si bokkaale Yàlla, te soo si deeyee tuubuloo ko, mbokki jullit yi, doo texe yowmal qiyaama mukk. Mbokki jullit yi, am na yenn kàddu li nit yi di wax, ku ko gom, wallahi, nit yi kàddu ñu fi dee wax, Firawna sax musul koo wax. Firawna daf daan wax: "Ana rabbukumul aala, man may seen boroom." Waaye da ngaa gis ku taxaw Gambie ak Sénégal fii nii, mi ne sëriñ bi moo binda Yàlla, naaudu billah, sëriñ bi moo binda Yàlla. Su waxee ñi di ñu ne est-ce que ñu ne dañoo daanu leer, lëndëm ngeen di daanu. Suñ jàngee Alquran, kenn du yuuxu, kenn du daanu. Bor suñ jàngee waxi kes, waxi naxu sa xandang, sëriñ bi mooy nangam, mooy nangam, ñi di daanu di mbokk ay miir. Yow daanu loo leer, lëndëm ngay daanu. Mbokk jullit yi, képp ki nga xam ne am na yenn kàddu nit di ko wax, ay nit toog si kanamam di ko gëm, ñoom ña ku ko wax kaafir la, ñu koy gëm tamit génne na si islam. Kuy gëm ne masalan tey sëriñ bi moo yoree ruuxu jaam yi, da nga dégg ñu ne ni sëriñ bi moo yoree ruuxu jaam yi, sëriñ bi moo yoree ruuxu jaam yi, malakul mawt jël na ruuxam, tey sëriñ baa ngi si suuf. Sëriñ bi nga xam ne dee na, mënalul boppam dara, ñi di dañ ko simbi bu mu dee, ñu sàng ko, suul ko, def suuf si kawam, ngay sànni xaalis si bàmmeelam. Xaalis bi fan la mooy def? Ah, dafa ubbi bàmmeel bi jël xaalis bi. Jullit yi, nañ jëfandikoo suñ xel. Even sa jàng su soriwut, war ngaa xam ne lii normalut. Demal Madina, ñi di dañoo dem ziyaara Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mus ngaa gis ku fa sànni xaalis? Te sànni xaalis su doon yeew na benn bàmmeel, ne ko ñu defal ko bàmmeel Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mbokk jullit yi, di gëm ne sëriñ bi moo yoree ruuxu jaam yi, sëriñ boobu noonu malakul mawt jël na ruuxam, tey mu ngi si biir suuf. Kon loolu du dëgg. Am na ñeneen ñu ne dañoo gëm ne, da nga dégg ñu ne ni sëriñ bi laa yaakaar tey ak ëllëg. Even soo ko yaakaaree tey, amalu la njëriñ. Sëriñ ñoo ootee woo Gambie ak Sénégal yépp, sëriñ boobu noonu am na taalibeem ñu nekk Mile Two, dafa génnee gaay. Moom ngeen yaakaar tey ak ëllëg. Léegi ñu ngi si tey, sëriñ bi na la génnee Mile Two. Soo demee Sénégal, seen président mu ñëw Rebeuss, te ñu bari ñu ngi fa ñi nga xam ne taalibe sëriñ yi leen Sénégal. Sëriñ bi na dem Rebeuss mu génnee la. Sëriñ bi mënul laa njëriñ àdduna, nga ne daf laa njëriñ yowmal qiyaama.